Mais li tax sama bët taa sànq maa ko xam, dama am sama rakku yaay bu mu dal sil ma xawul daf ko dab, dund naa ak moom 22 ans. Mën naa ne lenn rek la deful ci ñun mooy indi ñu ci àdduna, mais ñun ñëpp moo ñu yar, moo ñu yor. Famille bi tey menn moom moo ci am baat, mooy dogal. Macha Allah, bu ñi ko mag ñëpp waxoon ba pare fekk dikkul kenn du def. Mais Yàlla defal ñu beneen chance mooy que mi ngi liggéey SDE. Li tax may tudd SDE mooy pour yeneen boîte yëpp jël ci ñoom, roy ci ñoom exemple boobu. Bi ko yëf yi dalee, magam bu góor ministre la woon, mënoon na ko ci jooje jamono, mais terewul SDE dañu jóg taxaw jàppalante ñoom ba yóbbu ko France mu dem faju ji. Mais xam nga nattu buy ñëw rek day ñëw, mu dem ñëw affaire bi amaat lu laalaat bët bi, mu commencé waat. Ñu fajaat fii def ci la ñu mën lépp, mais Yàlla moo dikkoon ak ay ndogalam te foofu la bët yi waroon yem. Bët yi day xool nii mi ngi dem di ñëw, mais du gis lu leer. Mais tonton Aziz tey la ko SDE gën a jël, tey lañ ko gën a teg place. Ma nga biir SDE di fa liggéey ba naga ni bi ko yëfi dabeek léegi 22 ans la ci ren. Doom ji mu ci amoon ma nga France di jàng. Kon macha Allah maa ngi ciy gërëm waa SDE te di leen wax ne noonu ngeen def na ci ñëpp jël exemple te jàpp ci. Mais moom it nag Diop ñàkkul joma, parce que am na courage, ma nga dëkk Cité Sones Guédiawaye, mais day xëy dem liggéey wàccaat dellu si. Kon ñoom it nañu am courage jóg di bañ, mais ñañu nekkalit nañ leen jàppale te Yàlla tax.
Jërëjëf.
Kon loolu moom dama koy tàmbalee ci SDE di gërëm ministre ba ko fay fobeere ca buntu ba.
Jërëjëf. Mami, maa ngi koy jumaleeg Adja Si mi nga xam dafa nekk télévision bi tey lakkal ma. Mami indi na benn cas, mais dafa am ku ma am ci ligne bi. Mamadou Ndoye Bane.
Waaw.
Allo.
Allô, oui.
Allo, bonjour.
Bonjour.
Yow la kan, sëriñ bi?
Man la Mamadou Lamine Fati, directeur de la promotion et de la protection des personnes handicapées.
Kon nit personne ressource ngoog boo xam war nañu wax. Monsieur le directeur, dañu nekk tey ci émission boo xam ne dañuy wax ci personnes yi nga xam ni dañu am handicap.
Waaw.
Te le niveau institutionnel moo daal mooy waa nguur gi.
Waaw.
Fan lan ci toll ci li nga xam ni war nañoo jël en charge bala may jox Ndoye Bane question, parce que gars yi sama ñi ma toogal ku ne na la poser question.
Jërëjëf, waaw. Kon nag maa ngi lay gërëm di la sant. Di sant tamit toute l'équipe de TFM. Di wax ne nguur gi def na ay jéego yu am solo pour ak yelleefu waylaago yi. Te yaakaar naa ne jéego bu njëkk bi nga xamante ne moom la nguur gi def, président de la République, son excellence Macky Sall moo ko njëkk def, parce que acte bu mu njëkk def bi mu faloo mooy signer le décret 1038 bi nga xamante ne bii mooy sant lu ñuy woowe les commissions techniques chargées d'instruire les demandes de carte d'égalité des chances. Commission yooyu nag li muy wone ci signature boobu mooy ne tey le résultat prioritaire, l'objectif prioritaire du gouvernement mooy defar li nga xamante ne mooy carte d'égalité des chances. Ñoo ngi nii di dem Matam, donc depuis démb jaar nañu Thiès, jaar nañu Louga, tey gis nañ gouverneur Saint-Louis, ñu ngi dem Matam. Loolu lu muy firnde moo di président de la République bi mu signé décret boobu, premier ministre Aminata Touré ci déclaration de politique générale bi mu def dafa njëkk wax ne gouvernement bi war na defar fii de 2017 50 000 cartes d'égalité des chances. Yemul ci loolu, le 4 mars 2014, Aminata Touré premier ministre jiite na benn réunion technique interministérielle pour defar li ñuy wooyee bi nga xam ne mooy saytu mbiru carte égalité des chances. Réunion boobu nag bi mu ko defee ba noppi, ñu joxe ndigal foofu suñu ministre professeur Awa Marie Coll Seck moom jël na ndigal boobu inscrit ko prioritairement dans son agenda. Mu daal di taxawal benn kuréel bu ñuy woowee comité interne de suivi de la production de la carte d'égalité des chances. Comité boobu mu ngi ko sanc le 25 mars 2014. Mu buñ ci paree mu joxe ndigal, ñu bind def plan d'action, joxe ndigal mu ne génne leen bureau yi. Kon nag ñoo ngi ni délégation bu takku, ànd ak suñu directeur général le docteur Cheikh Ndiaye, ànd ak le directeur des groupes vulnérables. Gox bu ñu jaar waxtaan nañu ak gouverneur, waxtaan nañu ak suñu service technique déconcentré, parce que ñun nag am nañu ay services au niveau communal, am ay services au niveau départemental, am ay services au niveau régional, pour jox leen ay directives, les dernières directives pour defar carte boobu. Waxtaan nañu ak gouverneur yi tamit pour que ñoom ñëpp ñu jàppale ñu pour mbir mi gaaw.
Jërëjëf.
Biir nag ay oto yëpp nañu ay matériels yu doy yi nga xamante ne moo ñuy dimbali pour defar carte boobu.
Jërëjëf directeur.
Waaw.
Duñ la bàyyeegul, dama lay bàyyeeg Ndoye Bane mu poser question.
Waaw.
Bu ma paree jox la Adja, ma doog a dellu ci yow parce que man am naa lu may laaj. Bu fekkee ni directeur bi, seen directeur général jege nañu aussi, ñu mën ko jot, mais nan la bàyyeeg Ndoye Bane.
Waaw. Waaw.
Bu soobee Yàlla, waa jege na, jege na, mën na wax ak yéen, waaw.
Directeur, directeur, maa ngi lay nuyu. Li nga waxoon, li nga fi wax yëpp, fekkoon na déjà ma noté ko. Parce que ministre bi, premier ministre, ci déclaration ba waxoon na lii nga wax, te waxoon na dinañ jël 300 personnes yoo xam ne dinañ 300 personnes la waxoon.
Waaw. Waaw. Waaw, waaw. Maa ngi lay rectifier, premier ministre déclaration politique générale bu 28 octobre dafa wax ne 50 000 cartes la ñuy defar fii ba 2017.
Waaw. Ci conseil interministériel bi la ko waxee woon.
En 2000 réunion technique interministérielle bi, man maa doon rapporteur. Lu ñu fa wax mooy ne ci année 2014 20 000 cartes d'égalité des chances dañu war a def.
Ok, d'accord. Léegi affaire boobu, seen loi boobu nekk assemblée, est-ce que actuellement nii député yi validé nañ ko?
Waaw. Waaw, loi la boobu.
Mooy loi bi nga xam ne moom mooy valider carte yi nga xam ne moom la ñu war a jox handicapés yi pour que ñu mën a am yenn déplacement yi, mën a dugg ci biir car yi, mën a voilà.
Voilà, ma leeral foofu, maanaam loi bu mag bi, maanaam téere bu mag bi nga xamante ne mooy jox way laago yi seen ak seen yelleef, mooy la loi d'orientation sociale 2010-15 du 6 juillet 2010.
Waaw.
Boobu jël nañ ko ba noppi. Moom laa wax ne biñ ko jëlee ba noppi, son excellence Macky Sall, acte bu mu njëkk def pour dimbali way laago yi mooy signer le premier décret d'application. Am na yeneen ñaar décret d'application yoo xam ne bind nañ ko, waaye président mu ngi koy waaj a signer. Bu njëkk bi mooy le fonds d'appui aux personnes handicapées, mooy benn fonds boo xam ne bépp entrepreneur boo xam ne way laago la, fonds boobu nag la ñuy jël tibb ci dimbali la nga mën a mener ton projet d'entreprise. Beneen décret bu am solo bi nga xamante ne bii ñu ngi koy waaj a signer mooy le Haut Conseil à l'égalité des chances des personnes handicapées. Mu ne kuréel boo xamante ne mooy tiim ministère yëpp ci pour ak yelleefu way laago yi, parce que nag war naa leeral benn mbir. Mbiru way laago benn ministère kese yoru ko. Ministère de la République yëpp ko yore, parce que way laago soxla na ñu jàppale ko ci wàllu transport, way laago soxla na ñu jàppale ko ci wàllu njàng, way laago soxla na ñu jàppale ko ci wàllu formation ak beneen xeetu ndimbal. Ba tax na le ministère de la santé et de l'action sociale, nga xam ne professeur Awa Marie Coll Seck moo ko jiite, moom kese mënul def loolu.
Waaw.
Kon nag dafa am ay àq ak ay yelleef yoo xamante ne ci yeneen ministères yi la nekk. Looloo tax le premier ministre, madame Aminata Touré, dans le cadre du suivi des directives réunion interministérielle bu 4 mars bi ma la wax bi, dina taxawal benn comité technique interministériel boo xamante ne dina réunir périodiquement pour xool l'état d'avancement des engagements du gouvernement dans le domaine de la prise en charge des personnes handicapées.
Waaw, mais sëñ bi, d'accord, li nga wax yëpp rafet na, mais dañ seetlu ni yeneen nguur yi fi weesu daan nañ jéem a dox jéego yu mel nii ngeen di dox.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla sottal, mais dañ daan gis affaire bi léegi du mujj, dañuy dem ba ci kanam du mujj fenn, affaire politique lay doon, parce que parti politique boo fi gis am na couleur way laagoom. Affaire bi souvent soo faree ci parti bi dinañ la defal lii, soo faree fii doo def, duñ la defal lii. Loolu dafiy am souvent. Suñu xoolee ni yow mii PDS nga bokk, duñ la jàppale, soo falee beneen parti duñ la jàppale. Loolu moo fi am. Li ngeen di def nii c'est bien, mais fa muy mujj ca càppaandaw ga politique lay mujjee.
Voilà, léegi sa wax rafet na, waaye damay jox ay leeral parce que tamit ñun dañoo sawar pour wax ci organe presse yi, parce que xam nga politique bu ko gouvernement bi nasee dañ ko war a wesaare, te ñun directeur programme yi muy DG ak ñun moo tax saa yoo ñu sollicité ñu leeral ko askan bi. Li ngay wax ni maanaam politique raxu si, parce que fii politique li ngay wax mooy politique politicienne, maanaam boo bokkul suma parti nga soxla dara ñu bañ la ko defal. Mais fii ñun suñu président de la République ak suñu ministre politique de développement la ñuy def, parce que boo xoolee son excellence Macky Sall, boo xoolee programme am lu gën a fës mooy soulager les souffrances des Sénégalais, moo tax moo am ay programme de filets sociaux. Carte égalité des chances bi nag, gis nga, pour te dire que dafay démocratique. Soo way laago bu bëggee carte d'égalité des chances, décret bi lan la wax? Mu ne dañuy sanc ci département bu nekk benn commission technique départementale bi nga xamante ne mooy saytu mbiru carte d'égalité des chances. Kon nag bépp way laago tey bu bëgg carte bi, ci préfecture ngay dem nga déposer, nga def demande. Mais demande boobu boo ko defee, actuellement action sociale bokk na ci objectif mission bii ñu nekk ni yoonu Matam, dafay créer lu ñuy wooyee un système d'information et de gestion. Bépp way laago bi nga xamante ne def ko demande, daañu jël sa demande numériser ko dans un système. Système boobu am na benn interface web boo xamante ne boo ci duggee, boo amee compte invité, yow mi journaliste bi sax mën nga dugg ci compte invité nga xam léegi-léegi jéego bi, liggéey bi fan la toll pour defar carte égalité des chances. Kon nag loolu day wane ne dafa am un système transparent, démocratique, Tey may fu may daanelee mooy président, premier ministre bi keroog boo fekkee, bu dee fekkee nga réunion technique boobu, dafa wax ne gox lu mu mënti sore sore ci biir Sénégal, nañu fexe ñu dem foofu pour ñu dimbali way laago mën a jot ci àq ak yelleefam.
Jërëjëf directeur. Bala ngay dem, parce que temps bi daf ñuy tënk, ma bàyyi la ak mami benn question, man ma conclure, ñu doog a tàggoo ak yow. Mami, une question rek ñu dem parce que
Salaamaaleykum directeur, maa ngi koy ziar. Dama koy wax rek ne ko tonton Aziz, kuy fóotal ku rafle doon naal. Nan gaaw ci weer mi. Jërëjëf directeur, bàyyil tonton Aziz poser la question.
Directeur, d'accord, mami wax na la ko, dégg nga olof bi mu la wax. Nee na kuy fóotal ku rafle doo naal.
Waaw.
Naal mooy loo xam da nga koy sumb di xaar suba. Nee na kon mu gaaw.
Waaw.
Mais man fond d'appui bi ci laay ñëw.
Waaw, kon nag waaw.
Xam nga domaine waylaago dafa transversal.
Waaw.
Ministère yépp ko seq. Mu am benn cas bu Ndoye Bane waxoon démb, ci kooku rek laa ñëw avant ma lay jox nga conclure, ñu tàggoo.
Waaw.
Moo di ñi nga xam ne dañuy ay woy ay silmaxa am seen usine di def ay serpillière ak i baleeg yooyu.
Waaw. Waaw.
Te gouvernement bi du ci wax dara lu dul jënde ko ci ñeneen ñu dul ñooñu.
Waaw.
Du jënd.
Yan disposition ba pare da ngay def demande bi la nga wax.
Waaw.
Demande mën nañ ko nangu ko, mën nañ ko rejeter.
Voilà.
Al wala boog demande yëpp la ñuy accepter, wala dafa am demande yu ñuy nangoo, yu dul nangu?
Léegi kon ma voilà.
Après ñu conclure.
Question am na solo. Silmaxa yooyu nga xam ne dañuy defar ay brosse ak ay serpillière, ñu ngi koy defaree ci kuréel bi ngay xamante ne mu ngi nekk Pikine, ñu koy woowee coopérative des aveugles. Moo leen di wax ne ministère de la santé et de l'action sociale, ci programme bi ñuy wooyee programme national de réadaptation à base communautaire, dafa am neuf axes stratégiques. Ci neuf axes stratégiques yooyu, am na axe boo xamante ne ñu ngi koy woowee subvention aux organisations de personnes handicapées et structures d'encadrement des personnes handicapées. Ma leen di wax ne ren direction générale de l'action sociale jox na 900 000 coopératives boobu ci ay ndimbal. Ci te aussi dem na ba Kédougou, am na ñoo xamante ne école bu ñuy woowee INEFJA, Institut national pour l'éducation des jeunes aveugles de Thiès, foofu la ñuy former aveugles yooyu nekk ci coopérative bi. Am na kenn koo xamante ne mu ngi nekk Kédougou, daaw dem nañu mission, dox nañ ko ay appui pour dimbali ko mu defar GIE. Di wax ne engagement
D'accord.
Loolu
boobu bu wàññikuwul
Directeur,
grand, loolu c'est individuel.
day yokku.
Non, gis nga, non, kii
directeur.
Waaw.
Directeur, man dama bëgg ñu kii, parce que man li ma bëgg mooy
li muy wax noonu c'est individuel.
Oui.
ndax ñooña la ñuy defar dinañ ko jël wala déet. Gouvernement bi li mu koy jëndee feneen ñu jël ko jëndale ko la ñuy
Voilà, léegi. Waaw, may
Jëlu ci dara.
produire, loolu laa bëgg a wax.
ma ma leeral. May ma ma leeral, ma ne 900 000 yooyu ñu joxe subvention, xam nga pour lan la?
Waaw. Waaw.
Pour que léegi mu dugg seen fonds de roulement, li nga xamante ñoom dañ ci am jafe-jafe pour jaay. Déjà mu nekk ci ñoom ndàmpaay, nekk fonds de roulement benn. Di leen wax ne aussi am na ci biir programme bi, gox bu nekk, département, quatre départements wu Dakar taxawal lu ñuy wooyee comité départementaux de réadaptation à base communautaire. Maanaam loolu mooy lan? Fexe ba dimbali way laago bi ci goxam. Comité yooyu, préfet yi ñoo ko ji. Léegi bu ko defee, léegi dañuy fexe te ci biir
Tontu
Ok, d'accord.
comité yooyu mi mairie yi naam.
Directeur. Directeur, waxtu wi de, mais demande yi mën nañ ko rejeter wala demande yëpp la ñuy nangu?
Non, moom lay wax, ma ne du ay problème mu demande wala leneen. Gis nga, maanaam coopérative bi moom ñu ngi jokkoo ak moom, def na demande si ñun, jox nañ ko 900 000, fas yéene ko gunge encore 2014, fas yéene am benn.
Non, vous n'avez pas compris le sens de ma question. Dama ni
May ma leeral ko.
Oui.
demande bi way laago bi def ci au niveau de la préfecture ou de la gouvernance ou de la sous-préfecture pour la carte d'égalité des chances, dina am rejet, commission bu koy rejeter, wala lépp la ñuy nangu?
Ah d'accord, pour la carte d'égalité des chances. Ah voilà, ouais. Voilà, merci. Dossier demande bi dafa war a am quatre éléments. Dafa war a am la demande manuscrite adressée au ministre de la Santé et de l'Action sociale. Mu am le certificat de, donc mu am la photocopie de la carte nationale d'identité bu fekkente ne mag la. Bu fekkente ak boo xam ne xale la, waajuram mooy joxe photocopie carte d'identité. Mu am certificat de résidence. Mu am tamit lu ñuy wooyee certificat d'invalidité prouvant le handicap. Donc maanaam dossier boobu bu manqué dina am rejet.
Jërëjëf.
Mais nag fii mu nekk ni joxe nañu ay ndigal directive suñu service yi, bokk na ci objectif mission bi pour que ñu dimbali way laago yi pour que dossier yi ñu mun ko composer correctement.
Mamadou Lamine Fati, ñu ngi lay gërëm di la sant, di leen fàttali ni Mamadou Lamine Fati mooy ki nga xam ne mooy le directeur de la protection et de la promotion des personnes handicapées. Ñu ngi koy gërëm bu baax ci loolu mu nangoo jokkoo ak ñun ci waxtaan wi ñuy amal. Demande yaa ngi noonu, suñu mbokk yooyu laago yi nekk ci gox goxaan yi, da ngay indi sa copie carte d'identité, bind benn demande manuscrite, wut certificat de résidence, ba pare wut luy wone ni yow way laago nga, mooy attestation des validités. Loolu nit ñaa ngi koy dégg, ñëpp dinañ bind. Képp koo xam ne am nga ci ba dem nga ci ba am leneen lu lay jafe-jafe, xam naa bu ñëwaatee ci émission bi ci at ci weer yi di ñëw nañ ci mën a waxtaan.
Père, père,
Jafe-jafe da cay bari lool.
Da ca wa ban.
gis nga ñii li ñuy def, nguur yi fi passé def nañ ko. Ba nen demaat ba fii de beeg déwén nga xool.
Waaw, mais waaw.
Beneen bi mooy gis nga sunu mbokk silmax yi nekk Pikine di defar serpillière yi nii ak li ñuy fobee rek yooyu noonu. État bi li waroon a def mooy Dem di jënd la ñuy defar di ko dugal ci ministère yi. Ministère boo dem fekk fa koy fobeere. Lu tax duñ ko jël, duñ ko jënd, di ko jënd ci chinois yi, di ko importer, di ko indi tey suñu mbokk law laago yi nekk fi di ko defar?
Ban thème bu gar dinañ ci ñëw. Ah, ba ma ba jël ki ci ligne bi. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñu ngi yokk sa baat tuuti ci sëriñ bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Sëñ Abdou Aziz, maa ngi lay ziar.
Alhamdulilah. Noo tudd ak fan ngay wootee?
Mami di
Doo yokk sa baat tuuti parce que dégguñu la bu baax fii.
Allo.
Allo, waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Voilà, donc man maa ngi tudd Fallou Bey.
Fallou Galas.
Je suis chargé de mission au cabinet de la santé et de l'action sociale. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sëñ, di nuyu Mami, di nuyu également Ndoye Bane.
Ñu ngi lay fay.
Mais maa ngi nuyu également le directeur bi génn léegi, muy Mamadou Lamine Fati, muy directeur pour la promotion et la protection des personnes handicapées. Di leen féliciter ci émission bi parce que depuis début bi ñu ngi koy déglu. Mais am solo la parce que am na mbir yu bari bari yoo xam ni wax ngeen ko fi, donc ay réalités yoo xam ni handicapés yi ñu ngi koy dund.
Ci ministère bi.
Mais tamit man en tant que personne handicapée, am na loo xam ni jàpp naa mën naa ko si wax. Comme lu Mamadou Lamine Fati wax léegi, am na loi boo xam ni defoon nañ ko fi, loi bi ñu ko wote woon en 2010.
2010.
2010 la ñu wote woon loi bi. Président Ablaye Wade boobu moom moo fi nekk. Donc amoon na ci yéene trop. Mais loi bi dafa doon ànd ak ay décret d'application pour ñun njariñ yi am ñu mën ci jot. Mais Yàlla dafa dogaloon ba mu fiy nekk ba mu fiy jógee, décret yu jot ñu ci woon signé benn décret. Mais bi le président Macky Sall ñëwee, 6 weer rek la ñu def, mu daal di signé ñaari décret. Mooy décret bi nga xamante ni léegi Mamadou Lamine Fati wax na ko, bu jëm ci mbiru carte bi. Carte bi, mën naa ni décret yi nekk ci loi bi war naa mat 11 wala 12. Mais jàpp nañu carte bi moom mooy décret bi ëpp solo ci décret yi. Parce que carte bi day may personne handicapée bi bu ko yoree, comme ni ko le directeur waxee léegi, dana ko may jafe-jafe yu mu doon am ci mbiru faj, ci mbiru transport, ci lu muy soxla lu baree bari loo xam ni handicap am doon na tax muy am jafe-jafe pour yegg ca loola. Donc carte bi dana ko mën a may mu yegg si ca loola. C'est bien vrai que nag, comme nuñ koy waxee, xaw na yeex, mais ñi ngi si yoon boo xamante ni jàpp naa ni bu nu Yàlla dimbalee bala muy yàgg tuuti, carte bi dana mën génn.
Mais Fallou.
Waaw.
Man na dañu bëgg a dem léegi parce que waxtu wi dañu tënk. Da nga wax léegi, damay lay gërëm di la sant parce que léegi rek ñu ngi lay waxtaanee ci plateau bi. Parce que daaw defoon nañ benn reportage ci yow. Mais dafa am lu ma xaw a jaaxal tuuti, Fallou. Parce que loi bi Ablaye Wade, décret yi Macky Sall, continuité la état.
Dëgg la.
Volonté politique la. Nga ni boo ko amee dalay may possibilité ci transport yi. Mais bu fekkee ni carte boobu, bu fekkee ni carte boobu, hôpital ak yooyu boo demee dafay, mais ci wàllu déplacement, te bu nu taxawul structure yi d'accueil yi nga xam ne ci leen war a jaar, carte boobu lan la leen di mën a jox?
éducation Xam nga loolu tamit, Alaaji Abdou Aziz, li ma la siy wax rek mooy loolu lu décret bi tamit loolu ëmb na ko, mooy li ñu wax accessibilité. Maanaam bërëb yi nga xamante ni ñun dañ fay soxla, yow nga yor sa ñaari tànk war fa soxla, man ma yor sama chaise roulante war fa soxla, mais bu ma dikkee nga dikk, différence warta am ci da nga yor sa ñaari tànk wala ma yor sama chaise roulante. Ni ñu defee ay escalier, noonu la ñu war a def ay rampe pour bu ma dikkee nga war mën a dugg sans pour autant nga wit ku la jàppale, man tamit ma war mën dugg sans pour autant ma wit ku ma jàppale. Loolu tamit am na ay liggéey yoo xam ne ñi ngi ko siy def, parce que bërëb yi nga xamante ni ay édifice public lañ te dëppawuñu woon ak loolu, am na ci yu baree bari actuellement ñi ngi leen di soññ ba lu mel noonu actuellement ña ngi ko fay def. Parce que dama ciy cité lu mel ni rek Conseil économique et social te sunu mag nekkoon fa, Yarma Fall. Boo fa daan dugg amutoon rampe, mais ñoom jamono yi ci ginnaaw def nañ fa ay rampe ba fi ñu toll nii boo dikkee da ngay dugg sans pour autant nga am jafe-jafe.
Jërëjëf Fallou. Mais Fallou, kontaan nañ trop. Ma leen di wax ni kii di wax intellectuel la. Donc Yàlla nattu ko muy waylaago, mais di liggéeyu ministère de la santé.
Chargé de mission ministère de la santé.
Fa lay dem liggéey, boo ko fa fekkee ak ay nawlem. Defe naa dañuy dem publicité parce que waxtu nañu tënk. Ndoye Bane, bu mu ñëwee ak yow ak mami, ñu dugg ci li nga xam ni moom la directeur wax, Fallou wax ko, ak ñi nga xam ni mooy silmaxa yi jàng te bërki dem ñuy grève ñu dóor leen, yooyu yëpp it dañ ci waxtaan ak ñi nga xam ñooy defar bale yi te kenn du ko jënd, te nga wax ko léegi, ñu gën ci dugg pour saraako. Ñu dem publicité dellu si.
Xam ne tey jii dañuy bëgg sëriñ leen di digal ni leen nañ tëj ak nañ tëdd ak kuy ko am handicap wala nañ ko sarax dara, yooyu mu dund nga ko.
Dund naa loolu du jeex. Dund naa loolu, nit ñëw na proposé ma millions yu bari. Proposé ma millions yu bari ne ma comme que yow handicapé nga te dangaa vierge, man benn guddi rek laa bëgg. Nañu génn dëkk bi, ma wutal la visa, ñu dem Dubaï wala ñu dem Angleterre, ñu def lu ñuy def, ma sangoo sama ay garab mu jeex. Ma ne ko loolu boo tegoon 100 milliards wala 1000 milliards, man li may jar mënoo koo jënd. Sama njëg amoo ko.
Parce que dañ ko ko digaloon.
Sëriñ moo ko ko digal. Maa ngi toog di wax ak moom, sëriñ baa ngi koy woo nan ko moom nangu na wala nanguwul. Su fekkee li nga ko jox dafa tuuti, yokk ko. Ndax moom jar na ko, ndax borom wërsëg la. Kooku moom boo amee ak moom affaire dootoo ñàkk dara sa dund. Ay satu jamaa sax mën nga ko am.
Waaw, mu ni lan la day sëy ak yow après?
Waa après mu sangoo ay garabam, def ay saraxam.
Mais lan la soxla ci yow?
Sama hymen la bëgg a jël. Sama hymen la soxla. Te boo xamante ne textus la ak sama bos la, ndax man dama am handicap.
Hymen handicap.
Voilà, hymen handicap. Mu ne dafa am luñ ko ciy defal, dugg na fii génne, ma déglu ko ba mu pare, ma ne ko jox ma 1000 milliards du tax ma def ko.
Saaga woo ko?
Saaga wu ma ko, ndax kenn yareewu ma saaga. Duma la saaga, duma wax lu la déranger. Waaye dinaa la ne man jox ma 1000 milliards du tax ma def ko, ndax li may jar mënoo koo jënd. Sama tëraali bàmmeel laay toog. Sama bàmmeel laa xalaat. Daan ne ko bàyyi naa la ak Yàlla.
Mais dëkk bi ak diine jiñ fiy wax woote yëpp.
Diine amu fi. Këpp këppal julli beeg jàpp bi du dara. Gëmuñu ko. Ndax nanguwuñu dogal. Nanguwuñu ndogalu Yàlla bu Yàlla teg ci nit. Këpp këppal beeg màggali beeg gàmmu jeeg dem màkkaak yooyu yëpp du dara. Ndax loolu boo ko dee def te gëmoo Yàlla, gëmoo ndogalu Yàlla, doo dara.
Gëmuñu ci dara.
Man loolu laa gis. Nit ñi dañu am hypocrisie bu ñuy dund.
Léegi nooy def pour am jëkkër?
Tubaab yi ñoo fiy ñëw. Man ñi ma bëgg sincèrement di ma ko woon ay tubaab lañu ak ay naar ñoo xamante ne xooluñu ci nit handicap. Lu ñuy xool mooy xoolu nit ki ak xelu nit ki. Loolu moo leen intéressé. Xooluñu dangaa gudd wala dangaa gàtt, dangay soox wala dangaa gumba, gisuñu ko.
Te tubaab gënalu la.
Tubaab gënalu ma, ndax man julit laa. Man julit laa ci ndey ak ci baay. Ñu yar ma ci, def ci man ay valeur. Yar ma ci diine, yar ma ci tradition. Sama maam moo ma yar, kooku tradition dafa gëm tradition. Ñu yar ñu ci ay valeur. Ñu xam fa la ñuy teg suñu tànk. Kenn yaruma ci loo xamante ne du loolu.
Mais yow daal da nga gis ne ñi lay bëgg duñu ay sénégalais.
Duñu ay sénégalais.
Ñi lay wan sincérité dëgg.
Sincérité dëgg, bëgg dëgg, ñoo xam ne dañuy ñëw teg seen xaalis, wax ak kilifa yi ne leen may leen ñu ko. Mën nañ koo yor nu mu mënti mel, bëgg nañ ko parce que gis nañ ci moom fulla ak fayda, gis nañ ci moom gëm Yàlla ak mat. Ndax du énervé. Baan man kenn mënu maa énervé, kenn mënu maa yëngal.
Waaw, lu tax mbokk yi nanguwuñu?
Ah, mbokk yi nanguwuñu parce que ñoom doo bokk ak ñoom diine en général. Doo bokk ak ñoom diine en général.
Te du nangoo tuub. Te du nangoo tuub.
Même su nangoo tuub dañ naan waaw tuub yi léegi wóorul, mën nañu tuub dem ba si biir delluwaat gannaaw. Te man jusqu'à la preuve du contraire baan bu ma doon dee te aw ma jëkkër sax, sama waxu waajur rek laay déglu. Ak li nga xamante ne moom la ma sama diine may. Parce que damaa jàpp ne man dund naa lu metti ci dund bi ba nga xamante ne sama xol ci boppam, mën naa ne sama xol ci boppam yëgatul dara ci nit.
Waaw, mais lan ngay dénk nag kilifa diine yi, kilifa aada yi ak maire yi, yaay yeeg papa yi nekk ci biir kër yi tey seetaan émission Wareef nii, te ñoom loolu rek lañ fi nekk. Seen doom day bëgg xale bu jigéen bu handicapé, ñun la du ci dal. Sa doom handicapé bëgg beneen góor, mu yaay ko góor kaa ko jigéen ka ni ko du ci dal. Léegi ñoon lan nga leen di dénk?
Lu ci dal. Balaa may dem sax suñu kilifa yu mag a mag yi, damay commencé ci ustaas yi nga xamante ne fajar gu jot dañuy yee nit ñi ñu ne. Ustaas yi nga xam ne 6 heures du matin bu jot ustaas bu nekk dana nekk ca benn rajo daal di fay def tey siiram. Ñooñu laay njëkk a wax, ñu wax ci nit ku am laago lan la ko Yàlla dencal ëllëg balaa ñu naan tey. Nit ku am laago yan ngëneel la ko Yàlla dencal suba balaa ñu naan tey. Mu wax ci waajur yi nga xamante ne dañuy dox ci ñaar yu bëggante, waxuma laa kii am laago kii amul laago ñu war a ànd nga ne du ci dal. Kooku ngëm-ngëmam fan la toll fa Yàlla? Kooku lan la ko Yàlla dencal ëllëg? Ba pare nañu xool te tëraayu bàmmeel yi, nañu xam ne àdduna bi yàggul, fa ngay dundee ak fi ngay dee benn la. Na yaay ak papa yi toogaat seen biir ruq mën a kan xalaat ne ñoom ñii ñuy bedd di leen sànni, Yàlla ci seconde bu gën a ndaw mën na laa roof dara.
Lu ko gën a metti dal la.
Lu ko gën a metti dal la, sa loxo du yëngu, sa tànk du yëngu, nga ni sentem benn place te deewagoo.
Yow mi koy bañ.
Yaa ngi ci àddina bi, waaye Yàlla lépp luy capacité lu lay yëngal dindi na ko, rocc na ko ci yow. Ne yaay yi ak papa yi nga xam ne nañu ay kilifa lañu, te papa mooy kilifa. Papa moo war a wax yaay noppi, papa moo war a wax doom noppi. Suñu papa yooyu tey Nañu xoolaat seen njaboot yi nga xamante ne dañoo bëgganteeg ñi wàññeeku. Te xam ne wàññeeku nekkul ne da ngaa wàññeeku mënoo dara. Te nag gis nga baan ñi wàññeeku Yàlla may na leen loo xam ne mayu ko ñi mat. Ñi wàññeeku Yàlla def na ci ñoom force ak ngëm-ngëm ak xam seen bopp ba nga xamante ne def ko ci ñiy normal. Yaay ak papa yi nañu delluwaat gannaaw xool seen bopp bu baax.
Ok.
Waaw, xool seen bopp bu baax. Xam ne àdduna bi dafay jeex.
Waaw. Ok, d'accord. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, dellusiwaat nañu ci plateau bi di leen fàttali ni xale yi nga xam ñoo nekk ci tolloog ci def baccalauréat, def anticipé philo, bu nu bëggee am ticket pour dem Sorano seetaani le professeur ak Khalifa Diakhaté, nan téléphoné ci 88 628 22 22, 88 628 22 22. Groupe Futurs Médias jënd na 200 tickets yoo xam ne ku téléphoné ñu may la nga mën a dem defi secours. Xëy na sax liñ la nar a jox ca épreuve yi, xëy na ñoom ñu traité la ko, parce que télévision Futurs Médias seetu askan wi mooy dëppoo ak jamono di indil nit ñi, di leen fekk ci liñ bëgg mu leen ciy bëggal. Mbokk yi, seetaan ngeen léegi li ki nga xam mooy élément bi ki ko defoon a ngi nii, manaar yi naar yaa ngi baan ci jàngat ci tënk. Parce que li nu jotaru te dama am invité de marque boo xam ni mami laa koy bàyyil nga tënkal ma ko rek, parce que léeg-léeg nga saraa ba sartaagal ma lay xëcc. Mais bii yoon bul saraalu sori.
D'accord, merci beaucoup père. Ndaw si dañoo dem këram seeti ko. Man xam naa ko bu yàgg quoi, mais gis naa mu doon dugg ko génne moog yaay ma dëkk, papaam gaañu na, mais difficilement lay dund ci dëkk bi parce que mel na nu ko nu mu war a mel. Su lu woon soox bi muy soox, su lu woon tànkam bi, leer na mu ne am na jëkkër bu yàgg. Parce que gis naa ko, gis ko, su dul woon tànkam bi am na jëkkër bu yàgg. Buntu bu mu fëgg, yaayu ku góor ko wala bàjjeni ku góor ko ñoo naan ko yow xanaa ana nit ñu mat ñi, xanaa mënoo dem ci ñu mat ñi, kii matulum tabaski, sooy takk jabar takkal ku matum tabaski. Beneen bi mooy feneen fu mu dem di liggéey tamit loolu lañ koy wax, dàq nañ ko ci société yu bari yoo xam ni li tànkam bi mujj gi nag dafa découragé. Toog biir këram, ay frère am yi peut-être yu nekk bitim réew ak yaayam ñoo koy jàppale, muy taaba taaba di def ay business yu ndaw. Day def day ñaw, léeg-léeg day ñaw, yor na métier boppam, mais xam nga souvent su fekkee sa déplacement dafa difficile te amoo yenn moyens yi, métier ma du bënn. Soo demee ci yenn entreprise yi, yor say jàng ba yor say diplôme, dem ci yenn entreprise yi pour déposer, suñ la xoolee dañuy jël sa demande rek, duñ la wax dara, waaye duñ la woo. Loolu it directeur bi génn léegi waroon na cee wax. Way laago yi ci réew mi ñoo dàq jàng fuuf ñu yor ñaari tànk, te dañuy jàng ba am diplôme yi war a am yépp ci sa réew mi te duñ liggéey. Ñaata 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 way laago ñoo ngay toog fi nga xam ne suñ la làqalee tubaab nga naaw te mënuñoo am fu ñu liggéeyee. Xeeb gi ñu leen xeeb moom, xeeb gi ñu leen xeeb moo ko mett. Nee na ma waa ji wax na ma sax turu ñaari gaa.
Ëpp naa def.
Wax na ma ñaari tur, ñaari turu ñaari ñoo xam ne xam naa leen, te que ndaw si ca boppam moo mel noo xam ne neexut a bañ. Su dul woon tànkam bi jar na bu yàgg.
Waaye déet waay.
Waaw.
Waaw, bon, baan daal xam naa ne baan mi seetlu na ndaw si. Mbokk téléspectateurs yi, baax na ngi noonu, mais olof a ko wax, nee na dund gu sotteegul Lu nekk xaj na ci.
lu ne xaj na.
Waaye nee na lu nekkit xaj na ci.
Dégg nga lañ ko proposé.
Dégg naa ko.
Kañ dem dëkk ba dañ maa jox saafara Wala dañ maa jox saafara soo xam ne damaa war a tëdd ko doon jànq.
Dubaï wala Angleterre. Dégg nga wax bi, mbokk yi, dignité. Yow mi nekk ci kër gi yor ñaari tànk, sàmmonteeg sa bopp ba doo ko joxe, wala nga fooye sa bopp ba nu joxe ko. Dégg nga ku dundul li nga dund te sàmm boppam. Kon sàmm boppam niveau la, sàmm boppam éducation la, sàmm boppam déggal ay waajur ak am foo teg sa bopp la. Kon woy laago terewu la am fulla, terewu la xam yow yaay kan. Mbokk yi, ma dalal kenn ku nga xam ni madame Diop la tudd, ñu koy wax Aïssatou Thioub. Aïssatou Thioub, Yàlla def na ko, bu ngeen ko gisee léegi ngeen xam. Aïssatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, tonton Aziz.
Jëlal sa micro, Aïssatou. Aïssatou, kontaan naa lool ci Mamadou Ndoye Bane, parce que là dama koy féliciter avant may dem. Bari naa démb ay invité Ndoye Bane am Mami ak Joséphine ñoo ma leen indil, ñu jéem a jàkkaarloo ak yow. Aïssatou, da nga yëkkati sa micro, wax ma fan nga dëkk, ndax yaa ngi sëy wala sëyuloo.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àddina. Maa ngi nuyu ñëpp, du nuyu ñi ma fekk fii mooy équipe Wareef bi, di kontaan trop ci seen émission bi, di leen remercier ci invitation bi ngeen ma invité. Li nga ma laaj nag sawar naa ci trop, parce que démb bi ma seetaanee yaama, vraiment sama xol dafa yëngu. Boo fexe man ba ñëwal sama bopp pour ñu invité ma, parce que laal ngeen cas boo xamante ne moom la ñëpp doon xaar xaar. Man de handicapé laa, macha Allah, mais li ma dund dafa bari. Yàlla dogal na nag am naa jëkkër, mais valide la. Mais xam nga tonton Aziz, dañ naan bokkuma ci, bokkuma ci. Moo gën du man dong. Xëy na am na ñoo xam ne xamuñu, gëm na ma Yàlla baal ci wax bi, gëmuñu Yàlla. Duñu seet Yàlla ba di def lu leen neex, mais am na ñoo xam ne ñu ko gëm lañ. Ndax man famille bi may sëy, macha Allah, xalaatuñ, xoolewuñu ma benn yoon ba andi handicapé. Vraiment ci télé laa nekk, ñu ngi may seetaan. Sama jëkkër amul problème boobu, samay njëkkee même chose, sama goro gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm, suuf woyof ci kawam. Moom tam daf ma jàppoon comme valide ni mosu toog sax ba dund ak man problème handicap.
Mami, contradiction àddina. Kii woy laago sëy ci biir kër.
Ñu koy
ñu xoole ko neneen. Ndekete yoo ngëm Yàllaa nga ca ginnaaw. Yor woy laago def ko ni doom. Am nga ci doom, macha Allah, bëgguma lim, ndax am nga ci sa sëy bi ay doom?
Waaw, macha Allah, am naa si ay bant.
Am nga ci ay bant?
Waaw.
Dafa mel rek ma wax sànq ci biir wax ni am nga ay seex.
Waaw, am naa ay seex yu jigéen.
Lan nga sentir ci hôpital bi nga demoon, bi nga fa àggee, ak nin la traité ak say njëkke nan la ak seen waa kër? Parce que li nga wax ni ku toll ci diggante bi te am woy laago war nga yëg aide ak soutien bu la defal. Nga wax nu ci tuuti bala may ñëw ci man.
Waaw, li ma indi fii sax loolu ci la bokk, parce que bi ma amee, bi ma ëmbee sama taaw bi, da kiiwuma woon, matuwuma woon, dama dem rek, dama matu matu bu métti. Ma dem rek accoucher, ñu ne ma non non, mënoo accoucher, il faut ñu césarienne la. Mais seex yi dama ko programmé, mais dama am problème ci sama caat bii ma mujjee am nii. Abbas Ndaw fii.
Ban problème?
Dama dem, waxoon naa ko.
Yëkkati sa micro.
Waxoon naa ko fii ci sénégalais lambda, ñëwoon nañ sama kër seet si ma. Ma ne leen il faut ma wax ko parce que dama ëmb sama doom ba am 9 mois. Ma war a nekk en terme, war a préparer pour dem ñu opérer ma. Ñu ne ma boo ñëwee ginnaaw suba incha Allah dinañ la opérer. Mais bi ma ñëwee gën ci jour bi dem toog pour waaj a dugg bloc.
Yëkkatil micro parce que li ngay wax nii àddina ñoo lay déglu.
Bi ma demee pour dugg bloc, ñu préparé ma pour ma war a dem bloc, ñu may préparé ak yooyu di ma defal premier soins yi. Dama yéeg rek, ndaw si jóge fële: "Eh eh, yow kii ngeen defaral kii bi, est-ce que xam ngeen ndax kii jënd na quittance wala déet?" Rek kenn ki ne ma wàccal. Ma ne ko waaw, lu tax may wàcc? Mën na wàcc parce que kenn jëndal ko quittance. Ñu ak sama ëmb de, maa ngi ëmb 9 weer di dox, xoolal rek valide bu ëmbee nu muy méttee, waxatuma ak handicapé. Ma dem jóg dox ba ci bunt bi rek dem, ndaw si ne ma: "Waa comment, yow foo jëm?" Ma ne ko: "Ah, dañ ma dàq ne naa génn, sama jëkkër jëndu quittance." Ñu ne mu ne leen: "Yéen daf ngeen erreur, parce que kii jëkkëram fay dem na dem fay quittance bi fële ci buntu ba. Moo tax ñu war ko préparer pour mu dugg bloc." Ñu ne waa kon nag dugaatal, ñu koy xoolal loolu ndax jaadu na ci handicapé.
Mbokku téléspectateur Yow mi nekk ci hôpital di déglu, yor sa télévision wala directeur d'hôpital, lii moo xew ci li nga xam mooy salle de maternité.
te lu ne mën a la fekk.
Du ñëpp nag, waaye am na ñoo xam ne ñi ngi ci ba tey. Mami, jàngat comme jigéen nga te yow yaa ngi dund loolu. Wax ma loo ci xalaat.
Xanaa tonton Aziz, jàngat bu méttee méttee métti, ndax xam nga lii la ñuy wax, ñu ne cin baxul suufa ma tàng mu yëngatu. Fii la xewee ci réew mi ah. Mais dafa am fu ma bëgg a tëb dellu si waat fa ba pare bala may ñëw ci sama xarit bi madame Diop. Ci waxum serpillière yi, tonton Aziz, dama fa bëgg a ñëwaat ci tuuti.
Ñëwal.
Servir le Sénégal a ngi fi. Jigéen a ko yore. Xam nañ ci li ci baleeg raxas ak fa beere. Ñëpp a ko soxla. Nañ ko jënd di ko boole ci li ñuy maye ak don yi ñuy jox nit ñi. Dina wàññi salte gi ci kër yi. Ndax ku am serpillière am leneen di nga bale raxas ba mu set. 900 000 yëkkati ko may ko nit koo xamante ne ay handicapé lañ yu bari yu dajaloo, jariñu leen dara. Réew mi ñu nekk nag malheureusement mor ndimbala fi dee. Ñu suul ko armée li ñàkk yërmande, mu dekkee bàmmeelu ku la ñee du la dolli. Tonton Aziz, ku la yéene boyal du la soññeel waar. Soxna si, dañuy dellu di la ziar, di wax ne courage bi nga am nii lu rëy la, ndax fa nga nekk itam ñi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax xëy na mënoon nañ la mettital wala ñu def la neneen ni, mais lii nii dafay wane rek Ndoye Bane que ne àdduna ñaara fi nekk, ñi baax ak ñi bon. Gis nga ñi baax àdduna du leen tax a bon mukk, mais ñi bon aussi àdduna du leen tax a baax mukk. Bala may bëgg a dee ñu naan jamono jee yàqu, jamono jee yàqu. Penk bi fi mu nekkoon la nekk ba léegi, soow bi fi mu nekkoon la nekk ba léegi. Ñun ñu toog ci jamono ñoo soppi suñuy jikko, jamono bëgg a soppeeku ànd ak ñun. Mais nag xam nga man lan laa leen di dolli? Seen fullaak seen fayda gi ngeen am, jàpp leen ko, dee leen fayit fu ngeen dem, wane leen seen bopp, yëkkati leen seen bopp ci kaw, bu leen nangu kenn ñàkkal leen fayda, bu leen nangu kenn manqué leen. Sénégal xamuñu teg ma fii. Yaay daaj sa chaise toog ca kaw ne fii laa bëgg a toog, ku la namm fekk la fa. Bul namm kenn yow.
Jërëjëf mami, jërëjëf mami. Bala may ñëw ci madame Diop baan ci li mu wax, lan nga ci jàngat bala ma ñëw ci moom, parce que Xam nga ñun yoon moom lancé na moom du la bàyyi ci sa sago.
Waaw, foo fekk ñu baax rek am na ñeneen ñu bon. Ñi kii yàlla da ko wërsëg mu am chance am sëy ci këru nit ñu baax. Soo sëyee ci soo xoolee xam ni moom namul dara. Xam nga namul dara parce que mooy gorom yi baax nañu, njëkkee mi baax nañu, jëkkëram baax na. Te surtout jëkkër am lu ci am solo la. Nga jëkkër da ngay am ful la. Soo bëggee kuy raamit su sa seen yaay waxee nga ni ko kii laa bëgg. Parce que
Mais dafa am ku nekk ci ligne bi, def naa ci li ngay wax nii la bëgg a wax.
Waaw.
Jël ko ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Waaw, foo noo tudd, fooy wootee?
Maa ngi tudd Mame Khady Diaw. Maa ngi woote cité Comico.
Comico, ñu ngi lay déglu. Ñu ngi lay déglu.
Si affaire jafe-jafe handicapé yi. Man moom de toute façon man moom handicapé laa. Mais affaire yi man sentiruma ko daal. Waaw, ndax man de man fi ma dëkk ñoom wanu ñu ma ko.
Waaw.
De toute façon man boo ma gisee doo ma teg ne handicapé laa, macha Allah. Xam nga. Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg, waxal.
Am naa la ko mënul wax.
Ok, mënul wax, tu sais.
Xolam ma fees.
Mamadou bala ma bàyyi.
Voilà, nit ñi.
Am na keneen ku nekk ci ligne bi.
Salaamaaleykum, allo, allo.
Dafa dem. Mamadou, bala ngay jël parole, xaw ma ko, dafa am benn xale bu jigéen handicapé bu dëkk Comico. Bi ñuy def affaire inondation yi, mu déplacé wu ñëw jógee Comico ba fii. Ñu ni ma dafa am ku ñëw di indi participation. Ma jóg naturellement dem di ko seet, muy moom. La mu indi du moo am importance.
Indin wala.
Indin wi la ak ni mu toll ak la mu yëg ba indi ko. Mooy le civisme, le patriotisme. Mi ngi ci ligne bi, defe naa ma jël ko. Allo, allo.
Allo.
Allo, ma ku baax, maa ngi lay nuyu. Allo.
Waaw, ñoo ngi ziare di leen nuyu.
Ah, déglu nga émission bi, lan nga ci sa xalaat?
Di leen sant bu baax a baax a baax. Man nag damay leb tur bi, maa ngi nii Italie di leen woo. Waaw, di leen xamal rek ne man sama xel ak sama xalaat dama jàpp ne handicapé amul, am na handicapé cër amul.
Amul.
Lan moo am?
Parce que bu yomal xiyaamee yàlla du ne handicapé yi toog leen ne, yéen ñi am ay cër yu baax yi toog leen ne.
Déggal kooku.
Li nga wax.
Laa ilaaha illallaah.
Ban handicapé moo am? Mooy handicapé xol. Ku sa xol baaxul jàppal ne handicapé nga.
Po.
Borom xol bu iñaan rek ay handicapé.
Ndax xol moo fees, mënu maa wax bu baax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal yéen ñi nekk foofu, yàlla dafa leen jàmm.
Père.
Tonton Aziz, lim indee rëy.
Sa yaram ndaw na, mais dafa am lu ma lay may loo xam ne man maa ko dund, père.
Mais man Je pense que baan nit ñi fi ñuy waxee.
Père.
Fi ñuy waxee
Xam naa.
Fi ñuy waxee dafa sori.
Fi ñuy waxee dafa sori.
Bu yàlla dekkalee, du ne handicap yi tege leen foofu.
Déedéet.
Defe naa ni boo jàngul alxuraan wala yoroo téere yi wala mosoo dégg waaraate, war ngaa jàng ni nit ñaa ngi wax ak nit ñi.
Est-ce que du seen bànneex foofa la nekk?
Père, man maa def reportage ci nit ñu dee ñi.
Nit ñu dee.
Morgue ba def na ko.
Maa dugg ci morgue yi fekk lu mat 30 néew tëdd, ma leen di muri di leen xool kenn par kenn.
Am na ku nekk ci téléphone bi de, bala ngaa ñëw ci néew yi, parce que néew yi baan yi du ma allo, parce que baan ay néew la muy allo.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay déglu ku baax. Wàññil sa télé tuuti ñu déglu balaa baan a ñëw ci néew yi mi mu seeti. Allo.
Allo.
Allo, way ku baax, noo tudd?
Allo.
Allo, oui, maa ngi lay dégg.
Allo.
Waxal ak sa téléphone te bul déglu télévision bi.
Ok, waaw, man la Laay Cubu, rakku Ami Cubu.
Waaw.
Ak Cubu.
Waaw.
Sama mag la, sama xarit la. Man nag xam naa ne macha homme public laa, ñëpp ma xam.
Mooy waaju bari tiitar ji ci publicité bi.
Man la.
Mooy waaju bari tiitar ji ci publicité bi.
Mais sama waay keuse la. Te jàmbaar pur la. Wallahi. Parce que nekkul lu ñu bokk ndey ak baay wala dara. Barki alxuraan karim, nit la, nit ku dëggu la. Jëkkëram bëgg na ko. Jëkkëram jàppale na ko. Ñun tamit su ne dañ koy béggee parce que toogul benn yoon. Comprendre nga? Man bu nekkee sama Bu ma demee ba am mag bu toll ni gàcce nga laama quoi, dama kontaan ci moom. Parce que man moom a gën a ñaax, maa ngi ci milieu mannequinat, maa ngi ci milieu fi, maa ngi ci film yi, maa ngi même en même temps bodyguard la. Maa ngi takkale di dem fu ne, ci moom laa ko gisee. Man bu ma demee ba am mag ni damay yàlla ba ñu invité ko. Alhamdulilahi rabbil alamin, kontaan naa nag ci invitation bi nga te am na leneen na gën a jox, na gën a génne bagage yi, loolu rek lu mu ko wax rek.
Waaw.
Lu ndaw la, dafa wax leneen laay fa lépp ngeen xam kan mooy moom. Moom mooy kan.
Merci beaucoup.
Fan la jaar mooy moom am na ba man ba ma ko gisee dama kontaan, sama yaram sax day daw quoi, sincèrement sama mag la, sama gain la, te boo ma gisee da nga naan man maa ko mag, maa ko ëpp, maa ko kii nii ndax andi ndax.
Waaw, li nga fekk ci tem-tem wane na ko.
Waaw, merci beaucoup.
Kontaan naa nag.
Jërëjëf ci témoignage bi.
Trop trop booy da nga gox yi affaire yi, ah gox yi affaire yi nga wax lépp.
Justement.
Pour mu na leer nag.
Jërëjëf.
Moo ñu ko dul may.
Jërëjëf. Non mais di nga wax léegi ban ca néew ya nga jëlewoon. Waaye bu ci yàgg parce que néew.
Maa dem ca armeel ya. Dëggal ca morgue ya. Wër di def reportage nan la ñuy sangi néew, naka la ñuy dencee néew, ñu ubbil ma ma tiim leen. Gis naa fa naar, gis tubaab, gis handicapé, gis nit ku normal, gis maanaam xeet gépp ñu boole leen ci benn kees ñu nekk fa. La ma jàng foofu père moo tax ma wax loo ma wax fii. Suñ dee dund nii ñu jël handicapé ya ber leen, jël murit ya beru fee, tijaan ya beru fee, laayeen ya beru fee, te suñu deewee nekk ci genn kees. Loolu waru leen a jaaxal.
Questionnement mbokk yi, temps bi dafa gàtt. Baan moom xam naa suba ci néew mi dinaa ci ñëw. Mami, bala ngay jël sa ma jàll ci suñu invité mu tëj. Ak mu ñëw ci yow parce que mami man baan daf may indi ci beneen dimension.
Waaw, fi mu lay yóbbee garaaw.
Waaw, soxna si, sa mag ji nee na nga, sa rakk ji nee na nga goxi.
Nga génne bagage.
Lu mu bëgg nga génne ko te nga yëkkati sa loxo.
Waaw, li mu bëgg ma génne ko mooy temps bi duñu ko may gaa. Dëgg la, mais xam nga démb yaa ngi laaj yaama lu am solo. Nga ne ko sa handicap nan nga ko dundee ak sa waa koñ ak say dëkkandoo, mais tamit base bi mooy fi ngay dëkk daf ci am solo. Fi ngay juddoo, yoroo fa, màgge fa. Yàlla dafa def man ma juddoo fi nga xamante ne mooy usine Bentali, quartier bu solidaire. Yàlla mi ma tiim xam na ne dama judd foofu, màggee fa, yoroo, mais kenn mosuma jàppee handicapé. Man sama xarit yi ma daan àndal sax ñu ngi may seetaan ci télé laa nekk. Ay ñoom Astou Diop ak Anna ak ñun ñëpp bu ñu defaan sabar wala dara sax su ma ne bokk ma dañ ne ñoom bokkuñu.
Yaay toj sabar ga.
Déedéet, mais maanaam dañ ma téye comme kenn mosuma xoolee bëtu handicapé. Damay ànd ak samay morom di dem soit dem fu ne, mais wax dëgg fa yàlla mos ñu ma kaa xoolee. Moo tax ma ne loolu ci la bokk. Ma yàlla dogal tam ma am yaay joo xamante ne su demee tey ba amul kër gu baax, man maa tax. Su demee tey ba demagul Màkka ba léegi, man maa tax. Su takkul or, man maa tax. Mu nekk jàmbaar loolu, macha allah.
Mais ci sa handicap bi mus nga dund loo xam ne nag nit def la loo xam ne lu la mette la, loo xam ne doo ko fàtte ba jamais, loolu mënul ñàkk moom.
Waaw, loolu mu man nag li ma ci jàpp mooy xanaa affaire hôpital bi ma la doon expliquer léegi.
Boobu moo la ci gën a métti.
Waaw, loolu moom métti métti na ma trop. Ma nekk handicapé am juróom-ñeenti weer. Diis ñu def ma loolu, loolu daf may métti trop trop.
Looy tàggoo? Parce que gars yi woo nan ma kii nga may dem ma.
Waaw, maa ngi tàggu ñëpp nag. Émission bi xanaa ma jaaraat beneen yoon rek, mais neexuma nu mu demee nii. Parce que dafa gàtt.
Dinañ ko def ci rajo boo wala.
Parce que man comme ni ko yaa waxee, nañ ñu jàppale. Man maa ngi ni animatrice la. Am na benn télé boo xam ne commencé naa fa def stage. Maa ngi ñaan yàlla sax mu continuer, ngeen ñaanal ma. Waaye tamit ñu jàppale handicapé yi. Ndax télé bu nekk wala rajo bu nekk bu dugaloon benn handicapé rek, yaakaar naa kenn dootul jooy. May remercier sama borom kër, samay njëkkee ñi ngi Europe, loolu du mën a ñàkk. Sama xarit Cheikh Mbaye Dieng, chéri Aïcha, ak sama yaay ak samay rak, suñu waa kër waa Bentali ñëpp. HLM 1 ba 6, maa ngi remercier ñëpp. Di kontaan ci di remercier sama maam day soxna Mbuub, yaay Youssou Ndour, sama xarit la.
Merci beaucoup.
Ak tata Ndeye Seynabou, merci.
Tey ñun ñëpp a waar.
Waaw, xam nga dama lay wax benn lenn lu ndaw rek bala ñuy dem tonton Aziz. Àdduna école la, mais ci biir école bi dafa bari ay classe. Classe yi ma ci jot a jàpp nag gën ko cee ràññee mooy wére di ñàkk, ñàkk doole, dem kaso ak laago ak hôpital. Yii laa gis man ci biir classe yi àdduna yi. Mais dafa am lu ma jaaxal ci classe yooyu. Ku fa jàng booy génne di nga fa fekk nit, waaye booy dem di nga fa bàyyi nit. Waaye li ma ci metti mooy ku ñibbi ba yegg sa kër fàtte ña nga fa bàyyi woon. Loolu nañ ci bàyyiwaat xel ba suba. Classe la boo xam ne daal ku ci jàng boo génnee rek fàtte nga ña fa nekkoon. Kii dem ca kaso ba bu génnee daanaan waa kaso ba toog leen maa ngi dem ci biti, su ma demee seen lépp baax, bu génnee fàtte na leen. Kay jóge ci hôpital ba noonu, way laago bi demoon faju ji Europe moom it bu dikkee noonu day fàtte. Foofu question la ba suba ak jàmm ak salaam.
Am na ku nekk ci ligne bi.
Allo.
Tonton Aziz, wax ma dara lu garaaw.
Allo.
Allo.
Waaye noo tudd?
Allo allo, waaw.
Maa ngi lay déglu. Noo tudd?
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Man Ajara laa tudd, maa ngi dëkk Fass, handicapé laa comme maa Khady Diaw.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Maa ngi fi.
Lan ngay indi ci émission bi?
Mi doon oote te dëkk Comico. Allo.
Yow la ñuy déglu pour nga wax.
Handicapé ci boppam dafa nekk de, c'est quelqu'un qui est dépourvu de raison.
Handicapé dafa kenn koo xam ne c'est quelqu'un de dépourvu de raison, alors que ñun personnes handicapées yi am nañu raison. Nous pouvons gérer, nous sommes capables de faire ce que peuvent faire les autres. Ñi ci boppam nag ñoo koy jëlee noonu, mais ñun ci boppam xam nañ ñooy kan te xam nañ li ñu mën. Waaw, da ngay parfois da ngay jàng ba comme li ko ñooñu waxee sànq, da ngay jàng ba am say diplôme, bëgg liggéey, boo demee ñu lay minimiser ak loolu. Nit ki ci boppam day gëm boppam, xam mooy kan. Waaw, nit ki ci boppam handicapé la, toog benn sa benn point naan damay tàllal sama loxo pour nit ñi jox ma, loolu ci boppam moo ci jeex. Da ngay jéem a wane sa capacité, li nga xam ne moom nga mën, su ko defee nit ñi ci boppam mën la jox la sa gëdd, xam yow yaay kan. Mais toog recroquevillé dans ton coin ci boppam, moom ci boppam moom la handicapé ci boppam war a fee jële.
Jërëjëf.
Essayer de sortir des sentiers battus.
Oh là là.
Bon.
Tonton Aziz, fi ma doon jeexalee rek mooy di wax ne ministre bi woo keneen ak keneenoo nanu xam ne ginaar daal mbay kenn du ko feebal jàngoroom ndax moo koy rey. Kon nañ leen jàppale waat, suuf bu sutantee dañ koo jël. Di tàgguwaat Sénégal gépp, di wax ne collier bi nag gars yi nee nañ baax na.
Père.
Tonton Aziz, pourtant waxuma dara, dama yaru de.
Ñii di def tournée di wër di naan dañuy jéem a jàppale handicapé yi, nañ jël handicapé yi ñu wër def tournée boobu. Yow andi dara jotu la. Soo ci bokkee ci ngay gën a xam la mu saf ka ko ma ca ko xam. Mais ñiy wër Sénégal naan dañuy recenser handicapé yi pour dañ leen di defal léegi lii, non, nañ dem rek la ji leneen ñu jël. Am na handicapé yu leen dàq jàng fop, ëpp leen di diplôme. Nañ leen jox loolu ñu dox seen i mbir.
Jërëjëf.
Mbir ko xam a koy dox.
Tonton Aziz, li may tëjee wax xibaar ji bala muy dem.
Dinaa la mayaat parce que li ngay wax nii intéressé na ma. Am na ku nekk ci ligne bi. Allo, allo, allo. Dafa dem. Nga àggale nga ni.
Nañ jël handicapé yi nekk fii ci dëkk bi. Jàng ba am seen i diplôme, amuñu fenn fu ñu dugg, ñu recruter leen, ñu def tournée yooyu ñu naan xaw ma direction xaw ma lan, ñoom ñoo koy def. Ñooy ñi ni woon sànq. Nañ ko jox handicapé yi. Ñoom dara jotu leen. Nañ dem dénk leen leneen. Comprendre nga?
Tonton Aziz, li ma bëggoon a tëjee waxi baan ji mooy
Suñ bëggee mu gaaw.
Waaw, baal pan, après ma jox la yow.
Non, man dama ko ci yóbbanteel rek mu dem.
Waaw.
Donc, en parlant des handicapés.
Oui.
Donc, je voulais dire que handicapé, je voulais me poser la question, lan mooy handicapé en fait? C'est quoi être un handicapé?
Borom xol bu bon te iñaan.
Handicapé nit la, c'est une personne à part entière boo xam ne ci société yi la bokk. Boo demee Europe par exemple, di nga gis seen kër yi dañ leen koy defal sax ay kër yu nga xam ne dafa adapté wu selon leurs handicaps. Ba pare fii bus yi sax dañoo am benn genre escalier buy wàcc boo xam ne c'est fait pour les handicapés. Dem nañ ci ba nga xamante ne état bi dafa wax ne société bu jël benn handicapé pour mu liggéey, donc dina la wàññil sa ay impôts. Donc man je me suis dit que sénégalais yi ak gouvernement sénégalais yi li ñu nekkee, c'est pas normal. Parce que handicapé nit la comme tout le monde. Il a ses jambes, il a ses pieds, il a sa tête, il réfléchit. La preuve, la belle fille là qui est assise, ku ne woon handicapé la, kenn du ko gëm.
Waaw, madame Diop.
Donc Sénégal dañu nekk dëkk ba nga xamante ne comportement bi jullit waroon a am, je suis désolée, mais tubaab yee ko am. Ñoom ñoo am yërmande. Ñoom ñooy jàppale handicapé yi. Ñoo leen di suivre te bu ñu liggéeyul à la limite sax ñoo leen di fay à la fin du mois pour may leen ñu sauver seen.
Dëgg la.
Voilà, donc lii laa amoon ci lu may wax. Maa ngi leen di remercier, sama xol moo fees.
Mais merci beaucoup, merci beaucoup Ban.
Père, réew mi lépp a métti, réew mi fépp a métti. Li gën a gi soo demee ba dee sax hôpital, ñu war laa jël jégal la sunu borom, dañ lay roppat. Imagine nit ku dee nekk ci morgue ba, ñiy laaj say mbokk xaw ma ñaata ci xaalis pour néew bi génn. Man dama ni képp ku amate moor sax ci hôpital bi, su lay laaj xaalis, bàyyi ko moom, bàyyi leen ak moom. Bàyyi leen moor ba nit ka dee ci hôpital ba. Ginnaaw yow ngay dund, ñu lay xoolal, da ngay nekk handicapé wala nga nekk valide, nekk ci hôpital ba, ñu lay faj, di la laaj xaalis, di la laaji garab, di la laaji garab ba nga dee, ñu lay laaji garab, nga dee, ñu jël la yóbbu la ca morgue ba. Morgue ba ñu lay laaj xaalis.
Nga dee, ñu ne dañ lay autopsie, laaj say bokk xaalis, xotti la yóbbu la nga yor.
Léegi nag leen bàyyi néew yi ci hôpitaux yi.
Tonton Aziz, man li ma la bëggoon a Non, man li ma
Jërëjëf, damay bëgg a tëj bala may jox. am na ku nekk ci ligne bi.
Sénégal lépp a métti.
Ban ba, allo, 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 allo.
Non, non, c'est vrai.
Waa Ban.
Xanaa sooy faj nit, yow xamoo dara, soo mënoon dara du dee. Yow faj nga ba mu dee. Waa jël nee ko dee na, nga jox ko néew mu dem, waaye bu ko laajaat xaalis.
Wax dëgg yàlla.
Man nag loolu daf ma jaaxal.
Waa Ban.
Baat jërëjëf, baat jërëjëf tàggu.
Tonton Aziz, man fi ma bëggoon a tëjee mooy gis nga ñeme yan bu diis bu doon tax a bari le kon dokkeer yi ëpp la ñëpp, waaye kay fayee ko salaire bu bari baa nga ca biir bureau ba. Li Ndoye Bane wax ci campagne yi, nañ leen ko jox ñoom ñi koy yelloo ñu dem campagne ko. Xam nga lu tax? Yow ci xaalisu campagne bi ci ngay sol costume, ci ngay dawal oto, ci ngay climatiser sa bureau, ci ngay defar leneen yëpp. Loolu nag yow handicapé ba nga koy defal nekk fee di raam wala mu nekk fee di yalwaan, dama ne nit ki su woppee te fajoo ko su dee yaa ko rey. Bul dem jaxali ko, bul ni ko siggil ndigaale, ndax bu yombal xiyaame yàlla dina la ko laaj. Beneen bi topp mooy magasin yi ñu jël tëj ci chaise roulante yii ak beeke yi, bu fekkee dañ koo jaay nañ ñu ko leeral ndax sonn nañ ci waneem don yi. Bu fekkente ne jaay ñu ko nag nañ ko génne jox ko ñu ko yelloo, ndax ñoom àdduna du yàgg bañ yor seeni ñaari tànk ñu di leen teg ci chaise di leen puus. Xanaa ñaanuñu ko yàlla mbay ba suba.
Waaw.
Waaw tonton Aziz, am na loo xamante ne tam bëggoon naa ko ci dolli tuuti, ndax am na lu ñu maanaam am na lu xew temps yi, dañuy gis ñi nga xam dañuy bëgg a nekk maire gox yi, ñu ngi commencé di am na ñu ciy jàppale handicapé yi. Man fi ma dëkk nii HLM am na koo xam ne bëgg a jël maire bi, mais maanaam def na ma ci listam pour bu toogee ma nekk conseil.
Ok, Nga wax ko.
loolu faw ma wax ko.
Mais jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, handicap mooy képp koo xam ni da nga am cër boo xam ne yàlla daf ko manqueel ba say jëfandikoo ci wàllu cër boobu mënu la mat. Moo xam tànk, moo xam loxo, moo xam yow mi nga xam ni da nga am ay bët, moo xam gémmiñ, ci lépp lay doon. Loolu mooy li nga xam ni mooy woy laago. Tubaab bi nag nee nañu dañuy bañ kuy wax une personne handicapée. Dañuy wax une personne vivant avec un handicap.
Ndax war naa wér, mën naa wéri.
Parce que loolu lu ci nekk mën naa am, ndax yàlla mën na ko indi suba ba mu àgg foofu. Kon mbokku téléspectateurs yi, ñuy nuyu ñi doon seetaan ñëpp, di nuyu jabaru Charles Faye, madame Faye, maa ngi koy nuyu. Moom ba jëkkëram fii la nekk. Ñu ngi koy moom borom ngalax yu neex yi, madame Charles, maa ngi koy nuyu. Di nuyu sama mag bu nga xam ne ci sama commencé liggéey ci administration. Daf ma jàppale. Daf ma jàppale du xaalis, mais daf ma jàppale ci wax ak xalaat. Muy El Hadj Pathé Seck. Ak doomam El Hadj Sarr Babacar Sarr, taalibe sëñ Babacar, ak ki nga xam mooy Saliou Diouf. Mbokku téléspectateurs yi, télévision Futurs Médias, seetu askan wi ci wàllu wépp, indi woy laago. Bu subaa ñu jeexal émission bi. Indi néew yi ni leen di traité. Ay woy laago yi wax na ko léegi. Mami indil ma jigéen ñi nga xam ne dañuy sonn, ñu dajaloo ñun ñetti ñëpp wax ci li nga xam ne moom la woy laago di liggéey, teg ko ci marché bi te kenn jënd ko. Te ñooñ nguur mën koo jël. Ñooñu nekk ci maire bi di wax te buñ leen jàppalee ba nu fal dootuñu ko jënd. Ndax fa nu nekk ay bale ki rato fa nekk te ñi ngi koy liggéey. Mbokk yi, yow mi silmaxa Kiné Lam woy ko ci woy woy jëmale ko jay na balaam, maa ngi koy jaale au passage madame Kiné Lam. Nii silmaxa.
Gëm leen ne laago du wees.
Gëm leen ne laago du wees, jëmale ko jay na balaam. Borom baat bu neex boobu yàlla génn àdduna, yàlla na ko Xaadimu Rasul teeru. Mbokk yi, yow miy jàng dem école te doo gis, am diplôme, grève barki démb, alkaati yi dóor la. Te boo dawee dar ci dara gaañu. Ba subaak jàmm ñu indi weneen waxtaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.